Waa APR yi ndeke gëmuñu Yàlla, amuñu benn ngëm-ngëm, Yàlla rek moo ma tiim. Xam nga neexu la wax. Un xalif général décédé, man musuma bëgg wax ci mbirum politique laal diine, man dama koy bañ. Mais un xalif général bu décédé,
Maanaam conférence
premier ministre taxaw ne maa waxoon dama dem Assemblée nationale mais mënatumaa dem.
Moom moo mën
Yow nga taxaw nga def violer règlement intérieur. Léegi bakkan boobu nag, kooku nooy def ak moom?
Xam ngeen ni ñii
Te pourtant kooku c'est des milliers, des millions de personnes ñoo ko topp, gëm ci moom, am ci moom ngëm-ngëm, yaakaar.
Xamante ni moom dañ koo nommé.
Tey kooku làqu, Yéen ngeen waroon def conférence de presse rafetlu li président Ousmane Sonko def, mais non, vous avez préféré
Voilà, gis nga article 19
utiliser ko comme arme politique. Mais est-ce que vous êtes correct?
dafa ne Seule la conférence des présidents fixe le calendrier des travaux en plénière de l'Assemblée.
Franchement, tu vois que gis nga APR yi Gëmuñu Yàlla, c'est des juifs qui sont là.
Dafa leer nañ.
Oui.
Mais ñun
Man dama gëm ni ay juifs lañ.
Yàlla nattooñu.
Tey la toute la umma islamique nekk ci dëj, Yéen ngeen di xaar ay DPG pour dem di waxante foofu lu ñaaw.
ci violer règlement intérieur.
Ñàkk ngeen fayda trop.
Salaamaaleykum les Kuluna but contre son camp moom ngeen dugalate encore. Xalif général des Layènes dafa génn àddina, ñu di ko ñaanal Yàlla suñu borom teeroo ko aljanna. Seydina Ousmane reporté dem bi mu waroon naa dem Assemblée nationale suba ngir jëmmi kooku ba le 14. Yéen nag point de presse bi ngeen waroon naa def tey sax def ngeen ko. Lii mooy wane ni gëmmoo leen dara, da ngeen di tappale rek. Ñan ngeen daan jiiñ ne dañoo contre këru diine yi? Ñan? Ñun wala? Teewul yéen a ngi war këru diine ñu duñu boole kilifa yi. Nit ki kum gëmul noo koy booleeg moom? Wala seen ñaari waxi démb waxu tay bi ban moo ciy dëgg? Opposition ne da ko bandum Thierno Alassane Sall, Abdou Karim Sall, Aïssata Tall Sall. Dafa ñaaw sax cim.
Réponse Sonko suba yi la ñuy xalaat.
Cheikh Tidiane, Ousmane Sonko tamit du bàyyi, du wàññi mbir bi pour Assemblée nationale ñu mën a gis ñenn ñi, parce que dañ leen di namm. Bu Ousmane Sonko ñëwee rek du ñëw.
Du ñëw, dëgg la de.
Mais est-ce que du wàññi dangar gi tuuti pour may nawleem yi moom it ñu mën a ñëw?
Seen c'est que Tontuy Sonko la gars yi nar a daw, moom lañ bëgg a daw te moom lañ ñemewul. Tontuy Sonko, c'est-à-dire Sonko, xam nga ñoom bu ñu nekkee assemblée, parce que ku nekk li ci gën a neex mooy ñoom ñëpp ku nekk dafa def expérience bi daw bi di ñëw. DPG. Aïssata.
Ñëwul woon, ñëwoon na.
Ñëwoon na def expérience bi. Mais daa ndekete Sonko dama daan toog nekk ministre di wax si moom nangam nangam, mos ñoo jàkkaarloo. Waaye buñ jàkkaarloo ku baax kii weex na. Moom dalay tontu doo xam sax loo war a wax. Moom ñam na. Kiriku.
Abdou.
Ñam ñam yu metti metti ba ne nii. Bu ko Sonko naan yow kenn mën laa sauver yu ne mel mu ñam. Ñoom ñooñ laa lay jëlal Tahirou Sarr. Ñam na ñam yu metti. Léegi nag ñaar njëkk ñi ma la njëkk waxal mooy Kirikou ak Aïssata. Question d'actualité bu njëkk bi da leen faa gis.
Le 21 boobu.
Ñëwuñu.
Ñëwuñu woon.
Kirikou ñëwul. Aïssata ñëwul, ñu ne daa voyagé woon. Parce que dañoo dund expérience bi. Am daa ñëw.
Déedéet.
Am ñëwul ñaar yëpp.
Ñëwul moom, musul jàkkaarloo Ousmane Sonko.
Am ñemewul te jàkkaarloo Ousmane Sonko. DPG dafa daw, question d'actualité mu daw.
Ñoom suba dina ñëw.
Léegi bu suba bi ñoom ñooñu ñëpp kenn bëggu cee ñëwaat.
Déet, dinañ ñëw nag.
Thierno Alassane Sall keroog ñam na.
Waaw.
Fi mu ne loo tax day dem rejoindre ñële. Bu dikkee ñëwee buñ ko message ne ko dañoo bëgg boycotté, ma yii sawar naa jàkkaarloo Sonko kay bàyyi naa dem.
Ah, salaamaaleykum Abdou Mbow, vidéo bu gàtt rek laa lay defal. Tout d'abord maa ngi jaalee suñu mbokku Laayeen yi nga xam ne ñoom laa dëkkandool, mooy samay dëkkandoo. Ma dëkk Malika, dëkk ak Laayeen yi. Tey seen xalifa général bi wàcc liggéey. Ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, di leen ñaanal xolu muñ, te di ñaan Yàlla na ko Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe. Man ci Laayeen laa dëkk, ci seen biir laa dëkk. Fii may waxee yow, fi ma yeewoo nii, dëkkub Laayeen laa dëkk. Kon ñoom bu ñu amee naqar war na ko bokk ak ñoom. Waaye Abdou Mbow, barki démb bi sa waajur bu góor gaañoo, mu am benn député bu la woo, am lu mu la wax, naqari woon na la de. Waaw nag, naqari woon na la de. Kii nag waajur la, waaw, waaye nag dafa jiite communauté bu rëy rëy, mooy communauté Layène. Mu jaroon état du Sénégal def dey. Tey bu fekkoon conseil des ministres daa am, dañ ko war a arrêté. Bu fekkoon ne dafa am ay xew-xew yoo xamante ni ay xew-xew yu mbiri àdduna la, dañ ko war a renvoyer. Te politique mbiru àdduna la.
Nga ne waruñu kon def, c'est-à-dire yow barki dem la sa baay gaañu, yow Thiès ñëpp ànd ak yow tey. Pourtant bi nit ñi teewee bokk ak yow naqar yi neexoon na la, maanaam amoon nga ci benn yëg-yëg, am kenn ku yëkkati kàddu, am lu mu wax mu naqare la lool ba nga ne yaa ngi xaar ba pare, boo pare di nga ko tontu. Tey ku toll ni xalifa général des Layènes génn àdduna, ñu ne noonu dañuy dàq daje bi ñu waroon daje ne Assemblée nationale ba la 14, loolu di la naqari. Abdou Mbow, yow yaay non, mais man dalaa la war a wax sax. Waaw, yéen nag, yéen ni ngeen bëggee Sénégal, yéen nii politique bi ngeen nekk di rey seen bopp, li ngeen di defar lépp pour Sénégalais yi la. Te Sénégalais yi dafa bokk communauté bu nekk li mu am, muy naqar muy bànneex, nga bokk ko moom, nga ànd ko moom. Wane ngeen seen bopp nag. Waaye nag léegi Sénégalais yi ñooy jugé rek, ñooy xool lan mooy seen taxawaay si yéen seen actes yi ngeen di posé yéen.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di siyaaraat, di nuyu ñëpp kullu waa opposition bi, waa opposition bi, waa opposition bi. Maa ngi leen di gis. Yéen amu leen ngor, amu leen diine, amu leen jom, amu leen fulla, amu leen fayda. Ousmane Sonko mu ñëw ne day dem assemblée, xalifa général Laayeen ni gaañu, mu annulé ko ne mënatul dem. Te yéen da ngeen ne woon da ngeen a boycotté assemblée bi, du ngeen dem. Kon yéen daal, yéen dem assemblée moo leen gënal ay bakkan yu rot quoi. Nit ñi di wax naan dossier yi fi nekk nii, nañ jël dossier yi ñu lijjanti ko, ngeen di wax ay Auchan yuñ taal ak ay oto yuñ taal. Yéen ay imbécile dëgg ngeen. Yéen may leen nit ñi jàmm te Yàlla tax, may leen nit ñi jàmm. Abdoul Mbow, yow sax boppu ndaw bi, yow maa ngi la gis yaa ngi wax rek. Yow ni nga tuutee noonu nga yow.
Waaw, espèce yi ma romb fii léegi moom ay opposant lañ wala ay lan lañ? Kulu naay dañ leen conférence de presse. Kon man de yëguma ko woon. Yéen te ngeen di woo Amet Mbaam. Amet Mbaam moo leen ëpp xel sax, moom mi nga xam ne bokkutoon ci course ba, dem dribble ba nekk Amet ba bokk ci course bi, ba remporter trophée wu course bi, nangu bësu course bi, ba ka jël pe ca course ba kenn xamu ko. Dem leen woo Amet Mbaam mu ñëw conférence de presse ak yéen, moo ëpp jàmm de. Ni ngeen engagé seen opposition bi yii, 100 ans de kusale dina ko fi def ak i ñoñam. Barke borom Tuuba, Pastef dina fi def 100 ans de. Bu dee yéen ñi ngeen a nar a opposé wu fii, non, vous êtes nul. Kon yéen opposition daal, c'est la personne de Ousmane Sonko quoi ngeen di critiquer bu dégg bëccëg. Alhamdulilah rabbil alamin. Ah, kon réew maa ngi dox, comme gisoo leen dara loo xam war ngeen ko mën a dénoncer ci réew mi. Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Joomaa yàlla na nga fi yàgg te wér. Waaye ku sell ki, mbir maa ngi dox. Kon comme amuñu lu ñu wax ci réew mi lu dul Ousmane Sonko war na ñëw assemblée, daw na, loolu kese mooy opposition bi. Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ñoom Abdou Mbow, maanaam waa APR dañuy def conférence de presse. Moo nekk nii ngay gis, Abdou Mbow jiite ko. Moo nu mu leen tuddee rek, waa axlu ñàkk jom. C'est que waa APR la ñàkk jom, Yàlla xam na ko. Ñàkk jom weesuwul yow say population bañ la, yàkkamti ñu jàpp la ba tëj la ci kaso bi, yàkkamti ñu àtte la, justice def liggéeyam, ndax say ñaawte fi ngeen def ci biir Sénégal. Mais ngeen di toog naa da ngeen def conférence de presse. C'est que Abdou Mbow mooy li mu la yow Abdou Mbow, yow maanaam yow da nga teg gàcce say waajur, Yàlla xam na ko. Parce que dara neexul nga am doom, ngay gis sa doom dafa am jom, am fulla, am fayda. Mais li gën a bon ci àdduna mooy nga am doom di ko xool xam ne ki daa ñàkk jom. Maanaam ngay xool ay waxinam, ay jëfinam, nga xam ne ki ku ñàkk jom la. Xam nga nit ki boo ñàkkee jom sax, sa papa dina la xool xam ne da ngaa ñàkk jom, sa yaay dina la xool xam ne da ngaa ñàkk jom, say mag ak say rak ak say nijaay, say tante ak say baay, ñëpp na la xool xam ne da ku ñàkk jom nga, amoo benn fulla. Moom mooy Abdou Mbow. Abdou Mbow, yow da ngaa ñàkk fayda. Bu ñu jógee nga naa da ngay def conférence de presse di wax looy wax, bu la ne waxal, lan ngay wax? Abdou Mbow, lan ngay wax? Ñuy wax ngay ngañ président Assemblée nationale. Yow El Malick Ndiaye moo la gën, gën say waajur, raw la, raw say waajur. Say waajur koo ci mënte andi laa wax, Président Assemblée nationale di El Malick Ndiaye raw na say mbokk, raw say maas. Abdou Mbow, amal jom. Abdou Mbow, yow tu n'es qu'un simple député. Yow amoo base politique, yow mënoo politique, xamoo dara. Yow kenn gëmu la, kenn topp la. Yow Macky Sall moo la sagaloon rek. Macky Sall moo la sagaloon ndax sa bëri wax, sa ratatat gu metti. Ma yow doo dërëm, yow doo politicien, amoo base, kenn topp la, kenn faalaw la, kenn lijjantiw la. Abdou Mbow, yema sa place. Yow am nga looy xasee ay président, nga ne président Assemblée nationale El Malick Ndiaye amul xam-xam, ah maanaam day violer loi. El Malick Ndiaye nga gis ne moo dafa da nga mës a gis El Malick Ndiaye violer loi bi, ah da nga mës a gis El Malick Ndiaye, maanaam yow nga ne El Malick amul xam-xam. El Malick Ndiaye moo la ëpp xam-xam, ëpp say mbokk xam-xam. El Malick Ndiaye moo la ëpp xam-xam, ëpp say mbokk xam-xam. Yow la nga am, yow mi yaa amul xam-xam. Te sa bopp bi koppa ci nekk, kopp sa bopp nganda bi yëpp koppa ci ne. Yow da ngaa ñàkk jom quoi. Yow di la yow nekk di wax ak yow sax, billaahi yow Abdou Mbow nekk taf la sax di wax ak yow sax, ñàkk sa bopp personnalité la quoi, ñàkk sa bopp kii, parce que yow da ngaa ñàkk jom quoi. Yow boo jógee di xas yow Ousmane Sonko moo la raw raw say mbokk, Diomaye moo la raw raw say mbokk, El Malick Ndiaye bi ngay xas nii naan amul xam-xam, day violer loi, moo la raw raw say mbokk, raw say maas. Ngay wax looy wax, ñàkk nga fayda Abdou Mbow. Abdou Mbow, wutal jom. Abdou demal wuti jom. Yow fëcc waaye yow.
Asalaamaaleykum. Gis nga waa Benno Bokk Yaakaar yi, war ngeen may nit ñi jàmm. Gis nga loi amnistie bi ñu woote barki Demba Ndiaye, bu fekkee moo tax ngeen sax laaf di naaw, kon da ngeen mel na Boeing. Gis nga loi bi député yi wote barki démb, ñun askan wii ñoo leen ko sant. Demande sociale la. Suñu doom yeeg suñu rakk yi ngeen rey dina leer de. Bu ngeen yaakaar da ngeen toog nguuru 12 at, jàpp nit ñi di tëj, jàpp nit ñi di rey, jàpp nit ñi di yàq seen liggéeyukaay, jàpp nit ñi di jël seen matériel, ñii ñàkk seen ay doom, ba ngeen di bëgg a daanu mu leen daanoo des, ngeen dem assemblée caax caaxee ka wote fa pour effacer loolu. Loolu du fi amee de, loolu du fi amee. Yéen ñun day ban koy wote, dañu ñëw taxaw dëggal suñu bopp, wote wuñu ko, yéen ngeen wote ko. Waaye bii bi ñu koy wote, yéen a gedd gi dem ñibbi. Gedd kooku bu ngeen geddul woon it, lu ñaaw moo leen fay fekk. Bu ngeen waxee ba ñiy dellu gannaaw si lii, ma xam ni yéen ay mbër ngeen. Thierno Alassane Sall, doo wax waxi kilifa, waxu kuy taal réew ngay wax. Déglu naa la barki démb émission Sud FM janoo bi, ngay wax affaire armement yi, naan dañuy xoqatal ñu ñu dendal, européens yi mën nañ financer ñu ñu dendal nangam. Loolu lépp waxu kuy taal réew la. Réew mi du tàkk de. Réewum Alaaji Malick mii, réewum Cheikh Ahmad Bamba bii, réewum Baye Niass bii, réewum Limaamu Laay du tàkk. Yéen bu réew mi nay tàkk, yéenay tàkk ba xëm, yéenay tàkk ba ñor xom. Bi Macky Sall di jënd arme yi di rey sénégalais yi, foo nekkoon? Lu tax waxoo si? Yéen bu leen ñu fontoo, yéen amu leen lu ngeen di rus, amu leen lu ngeen di bañ. Gi nga bu ngeen amoon lu ngeen di rus, Sénégal rus ngeen fee taxawati di wax lenn luy dugg si nopp nit ñi, ndax yéen mu leen wax dara lu dugg si nopp nit ñi. Loi amnistie bi dinañ ko càmbar. Képp ku sa loxo laale si kaso bi ngay dee, ngay dund.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo baax di leen ziar, j'espère que vous allez bien. Ñu ngi wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Juróom benneelu xalif Seydina Mandione Laye, nga xam ne ñu ngi ko doon wooye Seydina Mouhamadul Muxtaar Laahi, moo ne woon xalifa képp koo xam ne laayeen nga rek, sama borom da ko moom ci bés ni ki tey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko, Yàlla xaare ju ko àjjana, Yàlla woyofal suuf si kawam, Yàlla yokk ay leer ak ay maqaamam. Njaboot gi nga xam ne war na ko ginnaaw, Yàlla ci sama borom teg loxo. Ñu ngi koy jaale képp koo xam ne ab jullit nga, rawat na la communauté layène. Bu loolu weesoo, mbokk, yëg ngeen ne suba le 10 avril, sama borom dogaloon na ki nga xamante ni bii moom mooy Ousmane Sonko, le président de Pastef, le premier ministre du Sénégal, dafa waroon jàkkaarloo képp koo xamante ni bii ab député nga fële ci Assemblée nationale, moo xam ñu bokk ci nguur gi ak kujje gi. Mu doonoon ab laaj boo xamante ni dañ ko waroon amal ak moom, muy ab laaj ak tontu. Waaye ginnaaw tiis yi nga xam ne tey dal nañu suñ kaw, Moo tax mu dakkal lu ni mel. Waaye mbokk yi, la nga xam ne mënees nañ koo ñaawlu mooy kujje gi nga xamante ni tey jii doon nañ def conférence de presse. Ma di leen wax ne lii rek a tax Ousmane Sonko di leen raw, ndax dafa xam ban jamono la war a politique ak jamono boo xamante ni bi kenn ku ne war na kaa mën a jox wàccuwaayam. Lu mel ni xalifa laayam bi tey gaañu, ñu doon xalaat wala ñu doon xaar ngeen def jotaay dem jaale ko wala ngeen def leneen ak leneen pour ñaanal ko sama borom, waaye ngeen di def politique. Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, mbokk yi.